Jaar na fi démb, survolé kii bi, dëkk bi, daal di dem yoonam. Donc.
Naby Vision.
Pape Djibril Fall, franchement, Pape Djibril Fall, franchement, tu déçois. Parce que tu étais un, da nga nekkoon politicien boo xam ne da nga amoon avenir Sénégal. Dafa am ñu ñoom, dafa am benn parti Sénégal boo xam dafa am ñu gisoon ci yow muy dëgg dëggu. Tu étais véridique, di wax lu leer, di wax lu dëggu, am ñu gisoon seen bopp ci yow. Mais tey tu es da nga daanu, tu es tombé tellement au bas niveau, da nga jógee quatrième étage, waxuma la sax souterrain, mais lu raw souterrain fa nga nekk fi mu toll nii. Parce que ku la gis ngay nekk di wax wax yoo xam ne ça ne tient pas. Et puis ce qui est grave, c'est que moi je peux comprendre que ngay def politique, ah, ngay def politique di wax ay wax yoo xam ne peut-être c'est pas vrai, juste pour attirer de l'attention, mais ngay wax ay wax yoo xam ni je peux comprendre, je l'accepte pas. Je peux comprendre que ngay def politique di wax yenn wax yoo xam ni c'est des choses qui sont pas factuelles, ay wax yoo xam ne nit ñi mënuñu am loo xam ne nii mën nañ ko fi teg ne li nga wax du dëgg, lii moo am. Mais fii da nga nekk di wax wax yoo xam ni on voit des images, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di dox, di nuyonteeg xale yi, di saafoonteeg ñoom. Yow nga ne président dafa survoler dëkk bi, wala boog ñi mu doon nuyonteeg ci kaw jaww ji leen tase, leen tase sur air di nuyonteeg. Ñu gis photo boo xam président mi ngi dox, am garde corps bu nekk ci wetam di dox yor arme.
Naby Vision.
Avec tout ça nga continuer di insister. Te gis naa sa beneen vidéo aussi, tu disais ouais, président conseil régionaux yi ak préfet yi dañ ko ne ñëwal ñu gis ñu wan la. Nga ne président dafa ne non, man mënuma ko, comme que maa ngi sama roppalaan, bàyyi leen rek ma nekk féete kaw di wër, di nekk ci avion bi, am ay machine à café, di naaw ak. Mais franchement, tu te ridiculises, tu te ridiculises instant bi. Franchement, tu es bête. Man je pensais que ni sa bopp bi am na lu ci nekk, mais ça se voit que rabu àll yi nekk parc Hann sax ñoo la gën a muus, parce que am na yenn yoo xam ni boo koy wax, franchement, tu te rabaisses quoi, da ngay wàcce sa bopp te instant bi loolu nga nekk di def. Mais bon, on te comprend hein. Ku gis coalition bi nga bokk, xam fi nga bokk, lan ngeen mëne, soit ay saaga wala ay wax yoo xam ne ils sont infondés, wax yoo xam ne saa ay amul bopp amul genn. Li may wax rek moo bi may utiliser, c'est que vous êtes là en train de perroqueter partout à tout bout de champ. Gis nañ sa benn mentor taxaw di saaga, gis nañ sa benn mentor ay nanu baxal ak ay yu kenn xamul la fi génne, gis nañ fi mu mujjee tey. Donc yow yaa ci topp. Mais franchement, vous décevez.
Naby Vision.
Et le 17 incha allah di ngeen xam ne lépp leer na. Le 17 am na ñoo xam ne ni ça fait des années ñu ngi politique, ils vont partir à la retraite. Mais yow, le 17, tu fais partie de ces politiciens yoo xam ne vous n'avez même pas encore commencé, mais vous irez à la retraite. Et ça, c'est une honte, c'est une honte pour toi. Franchement, tu déçois beaucoup hein, beaucoup.
Papa Ndamé de Dakar, Papa Ndamé de Dakar, nga ne Sonko yee bi ngay bañ a dégg, Sonko yee, Sonko yee, loolu ngay bañ a dégg, dinga ko dégg. Xanaa fas yéene woo campagne ci mim réew. Sonko yee bi war a jolli, war a tàllal ba ca région ya ak département yi, nga ne doo dégg Sonko yee. Ah, yërëm naa la, nar nga sonn de ci mim réew. Le 27 incha allah à minuit ñu door suñu campagne ak Sonko yee bu neex bii ta sell. Nga ne yow Papa naa maire de Dakar buggoo dégg Sonko yee. Ok, kon baax na. Papa naa Sen TV Bibiche Gueye fële tàng na de, Tamba tàng na de, tàng na torop te kenn du la transféré. Yéenewuñu la ko nag, waaye xale bu réew dañ koy yóbbu fa nga xam ne tàngaay ba fa la ne, te kenn du la yërëm, te kenn du génn, dara di xew. Macha allah. Ok, stratégie na nga teg pour bañ a dem élection, pour bañ a gis sa humiliation, waaye incha allah di nga ko gis.
Naby Vision.
Ndax dinañ la libéré de, je crois bien que dinañ la bàyyi, ndax dañoo bëgg nga ñëw sëgg bëri, ñu wan la ñun lan lañ la mëne. Waaw kay, réew baaxul. Gis naa aussi benn boy bu réew bu doon jooy, jooy yi na yem ci yow de, ñun taluñu ay jooy. Dakar Arena lañu jóge barki démb samedi, c'était trop neex. Ousmane Sonko gisante na ak ay xaritam, lim ñu wax dégg nañ ko. Macha allah, les patriotes bége focus le 17 incha allah Votez et faire voter. Mais avant tout, allez récupérer vos cartes d'identité. Inch'Allah, le 17, ñu am une large majorité, une écrasante majorité. Macha Allah, focus les gars. Waaw waaw, kontaan, continuer. Kenn duñu ko yàqal, ñu taluñu ay jooy de. Fi mu nekk nii taluñu ay jooy, ku ayewal sa moom. Waaw kay, ñu dañoo jooy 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 ba si gis ko suñu bët yi dafa changé. Taluñu ay jooy bu ñu kenn tojalan. Le 17 incha Allah les gars, focus.
Yow yaa ngi wax ne da nga am doom, da nga am famille. Xanaa ñooñu ngay saaga amuñu ay doom wala amuñu famille? Am waa Tamba googu duñu ay nit? Yéen ñu mel ni yéen ñoo tax deru Sénégal yàqu tout le monde, parce que ay xale yorom réew ngeen waroon leen a jàppale, jàppale wala ngeen dem ànd ak ay pa, ay Modou Diagne Fada, ay Moustapha Diakhaté, ñooñu nga xam ne boo leen gisee ñu mel ni ours yu rëcc ca lang ga, matuñu kilifa, matuñu dara.
Naby Vision.
Moustapha Diakhaté moom ci naqar lay dund ba dee ci. Lim doon bañ am na. Sonko yilif na ko, Diomaye yilif na ko. Te bés bu waxatee lu mu warut a wax, ñu def ko ni ñu def xale yi rek, paquetage rek. Waaw, yéen il faut que ñu marqué leen dans culotte, il faut que ñu marqué leen marquage culotte, parce que yéen xamuñu lu ngeen bëgg ak lu ngeen bañ. Yéen maanaam pour loolu ngeen naan ñi dañoon, yéen bëgg naan yóoru xelu nit ñi, yéen ci loolu ngeen taxaw. Ñun duñ leen gëm, Sénégal gëmuñu leen. Te gis ngeen li ma leen wax ci sama vidéo bi passé nii, Macky Sall am na lu ko métti. Gis nga nemmam gee mu toog Maroc nele, dafa xam ne mënu leen a jot, di leen koppati par benn, di leen rendi rek. Képp ku laaloon ci nguuru 2012 amoon ci pouvoir, nga nekk ab député, mbaa nga nekkoon ab ministre, mbaa nga nekkoon ab directeur, wóor na Yàlla bu ñu joxoon Macky Sall audience Sénégal, gis nga tabaxi jam ñaajoom yooyu mu fi def noonu, dina leen yóbbu Arena wala mu yóbbu leen centre Abdou Diouf, teg leen ci benn pukkus, di leen jël par xoola par dimanche lay noppalu, dina leen rindi ba ngeen jeex takk, yéen ñëpp kenn du des, parce que yéen ñëpp ay satan ngeen. Macky Sall mos ta joteeg Sonko, mosuñoo xuloo, mosuñoo werante. Macky Sall miinul woon sax Sonko à 100%. Yow Barthélémy Dias, Madiambal Diagne, Bougane Gueye Dany, ñoom Khalifa Sall, yéen ñëpp ngeen taxaw bi mu amee Macky Sall problème, ku nekk nii naan na leen ndekete booba ay kàmb ngeen doon gas.
Naby Vision.
Biñ ko tëjee ngeen di profité pour ne Yàlla bu mu génn, bu ko defee dëkk bi neex, ngeen jël seen coalition. Yàlla suturaal ko mu génn, wutal leen ay député. Déthié Fall, yow yaay gor. Gis nga nit ku baax day jëf jëfi nit ku baax. Gis nga ñoom ñooñu di wax noonu, Moussa Sall, ñun xam nañ Moussa Niang moomu, Bougane Gueye Dany, yaa nga Tamba, ñu wax la ne Moussa Niang am na benn lobby bu mu am fii Mbour, ñoo xamante ne ñi ngi koy doxal ci waa Pastef yi pour ñu dem Pastef. Ñu wax la ko, ñu wax la ko ba mu leer nañ, ñi ngi fii Mbour, mën nañ laa wax quartier bi, wax la nit ñi ni ñu tudd. Moussa mi ngi koy dox fii Mbour. Te gis nga liñ lay fexeel noonu, ñoom ñooñu ànd ak yow di toog noonu pour naan kii nii du dëgg. Ñun dañ lay wax li ci am, ñun ay waa Mbour lañ, duñu waxantu.
Jibril Fall, Jibril Fall, Pape Jibril Fall, téere bii rek boo jugee ci alquran wàcc, téere bi ngay njëkk a jàng rek ci téere sharia yi, bi ci njëkk ñu koy wax Laxdari yu, daf ne wa yaxrumu du dagan. Donte la nag firi woon naa ko bërki démb ne wa yaxrumu dafa mel ni dañ koo daganal, Alayhi ci ñi nga xamante ni si ni ay politiciens lan dëkk Sénégal. Alkazibu seen mérite mooy di fen. Bu ma sañoon doo nekk politicien. Am na nag kàmb goo xamante ni si nii wax dugaloon naa fa Bougane, te it ñëpp leeroon nañ ni du yàgg dara, ñëpp gis ci moom ay fitna. Kàmb googu bëgguma nga dugg ci, te boo ciy dugg benn baat laa ciy teg, mooy li des ci sa dund doo mos nguur.
Naby Vision.
Bul dugg foofu. Bis boo fa duggee laa la wax, amul ku la mën a dimbali ci dëndu asamaan bii laa la wax. Xam nga kiy wax moom di dund wax la lim lay wax, nga di ko xool di ki teg sa bët. La ma waxoon ni képp ku nekk di wax Ousmane Sonko naka sudul noonu, benn crise moo lay rey wala malaise wala nga jikki-jikki paralysé. Comme que lu ngeen mën def leen luñ mën def, boo arrêté wul cette mani xam nga taxaw di fen, nit ñi xam ni yow nga xam ni da ngay fen, nit ñi xam ni yow da ngay fen, micro yi ñi la tiim buñ paree monté fen yi nga fen. Xoole vidéo bii nga def, Bassirou Diomaye Diakhar Faye du sa nawle, kooku sunu borom moo ko sarax waa Sénégal, muy ku nu yar, ay baayam ak i ndeyam doon taalibe, xeebul ku Yàlla bind, doomi baykat, juddu ci mbay, yaru ci mbay, màgg ci mbay, di bay, naka lay seexloo am ndox ak fu ndox dugg. Seen politique bii xanaa xamoo ni da leen di suruxal. Waxoon naa la nga génn ci lii, ndax nit ñi dañ la soppoon, nit ñi dañ la am bët buñ la doon xoole, nit ñi dafa am fu ñu doon yaakaar jëmale ci yow. Yaakaar jooju nga taxaw ni force da nga koy tas, far force damay tas seen yaakaar. Loolu baaxul. Bis boo taxawee ba tax ñu ni la kàmb gi dugg nga ci, bu yeboo nga dem a jaayi new te xam ni ci sa dund doo mus nguur. Fexeel génn fi nga nekk gaaw, génnal fi nga nekk, fi baaxul. Xawma kan mooy sa conseiller laa wax, waaye du kilifa. Demal nga wut kilifa mu lay conseiller, nga jaar ci yoon wi nga nekk, nga wut mag mu dimbali la, wala nga wut ndaw lu la àttan mu yanu la dimbali la, nit ñi soppaat la, nit ñi bëggaat la. Te loolu lenn rek moo la koy may: jub, jubal, jéem a jubbanti sa kàddu yi nga nekk.
Naby Vision.
Wasalaam.